Xool foo xam ne bu fa demee dana fa jële bind, donte benn bind la, donte ñaari bind la. Ndax ñu bari gis nañ ne seen diine si wàllu xam-xam ci weeru koor buñ ci yegsee ni muy amee doole, dégg nga, buñ ko continuer woon def ko 12 weer di diggante bu gàtt ñu doon ay borom xam-xam ñoom. Kon loolu bind yi la yi nga xam ne koor da koo indi. Nañu xam ne daal xam-xam koor rek taxu koo jóg, waaye koor dafa ñëw rek di ñu fàttali li ñu war a def, dégg nga, ñu tàggat ci sunu bopp ba bu jeexee tamit ñu wéyal ko bañ koo bàyyi. Kenn mënta wax nag ci koor te waxoo tam li ñuy tuddee zakatul fitre. Bu ñu waxee zakatul fitre, xam nga ne lislaam moom saa su ne rek mi ngi bàyyi xel ñi nga xam ne mënuñu ko, seen loxo jotul seen ginnaaw. Te Yàlla moo bindee noonu àdduna, am na ñoo xam ne ñi ngi góorgóorlu, waaye sunu boroom moo séddale wërsëg yi, kenn ku ci nekk lim ci mën a am. Bu ko defee ñi nga xam ne yeyoo nañ ko ci wàllu muuru koor yi, ñu bàyyi leen xel bu baax a baax a baax. Mënees na koo génne 2 fan sax, boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci ñu bari, 2 fan njëkk iid. Ndax xam nga dafa am lu ñuy tuddee maqaasidu shara. Léeg-léeg shara dañuy xool nangam jubluwaayam lu mu doon. Bu ñu xoolee jubluwaay bi mooy dimbali nit ki ba nga xam ne bisu iid du tàllal loxo, du def dara, day am teraangaam, am dignité am, toog ci këram moom njabootam. Loolu kon luñ ko mën a gën a yombalal mu gën a baax ci moom. Bu ko defee weer wi weer la woo xam ne, dégg nga, dimbalante ci yi ko tax a jóg la bokk, ndax buntu la ci, waaye muurum koor moom loolu tam pàcc la boo xam ne bu ko kenn desal ginnaaw, te toll nañ ci tembe ci jamono yii ñu war koo def. Mënees na koo def ci li gën a ëpp solo ci li waa dëkk boobu di dundee. Bu dee lu mel ni Sénégal mën nga wax ceeb, mënees na koo def tamit ci xaalis. Li tax loolu nag ngir yombal ak sàmmonteeg li nga xam ne moom la ci sharia jublu ci dimbalante boobu yi. Am na ñoo xam ne sax ci xayma nañ ko ci saa bi nga xam ne yonente bi, saa yii ñuy def léegi nga xam ne day tolloog 4 muddu daanaka si kilo yi, 2 kilos, 2 kilos wala 2 kilos ak xaaj, 2 kilos et demi. Buñ ko xoolee ci ceeb bu dugg doomu bi, ci kilo yi nga xam ne day jar diggante 350 ak 400, da nga xam ne muuru koor bopp bu ne mën naa génne 900 wala 1000 francs, mu nekk lu gën a not loo xam ne du manqué 1000 francs par bopp. Bu ko defee ñu xam ne warteef la, kenn ku ci nekk mi ngi ci sa kaw, war nga koo def yaag ñi nga njaboote ak ñi nga xam ne seen dund ci sa kaw la ko lislaam teg, yow yaa ko gàddu, ñooñu faaw nga gestu leen ci wàllu woowu. Léegi nag ñu bari tam dañ koy génneel seen bopp, waaye tey boo jëlee lu mel ni ñaari bopp wala ñetti bopp jox ko nit, mën naa am mu néew. Waaye bu fekkoon ne dajale nañ ko ci ñi nga xam ne ci jumaa yi, dajale ko ci aimma yi, ki nga xam ne moo yor kàddu jullit ñi, ba nga xam ne lim bu sakkan lay doon, lim ciy jox nit ki bari, loolu tam day gën a am solo. Moo tax ñi nga xam ne dañ koy génne, ñoom buñ ko joxee ki nga xam ne bu ko dajalee mën koo génne jox ko ñi ko yeyoo, day gën a amati solo, ndax day dëppoo ak li nga xam ne moo tax Yàlla sunu borom wax ne nañu dimbalante ci sunu biir. Ndax nit ki booy dimbalee nit, soo sañoon ndimbal loolu am solo ci moom, waaye am na loo xam ne boo ko joxee, dégg nga, dana tane, waaye du mën a faj aajoom, te boo moytuwul dana tàllali loxo feneen di ko lijjanti. Waaye buñ ko dajale woon ci ki nga xam ne moo yor kàddu jullit ñi wala mooy imam bi, moom bu baree ci bëtam dina xool kenn ku ne bu ñëwee mu jox ko lu am solo loo xam ne bis boobu dana ci mën a tedd, dégg nga, dund ci ni mu war a dundee moom ak njabootam, te du tàllal kenn loxo di leen ko laaj. Kon yooyu yëpp ay jàng la yu baree bari yoo xam ne weeru koor moo ko dajale, weeru koor moo ko dajale. Ndax sallallahu alayhi wa sallam, ba ci alquran, Jibril alayhi salaam da ko daan indilaat alquran di ko ko jàngal. Waaye bu ñu waxee jàng alquran, mën nañ koo jàng nii rek, ndax alquran baat yi day ràmm, baat yi daa am solo. Dégg nga, na ngeen ko jàng, ndax ku koy jàng yowmal xiyaam day ñëw di la ràmm naan Yàlla kii daan na ma jàng, dégg nga, tinu ko, dimbali ko ndax araf yooyu. Sallallahu alayhi wa sallam ne araf yooyu day ful, du ay benn ak ñaar ak ñett, waaye benn bu ci nekk mën naa am 10 yiw. Dégg nga, laam rek wala alif rek wala miim rek, alif laam miim mën naa dajale benn bu ci nekk 10 yiw. Kon loolu kenn xamul fu mu yem. Loolu ci waxinu arab, dégg nga, lim la yoo xam ne kenn xamul fu mu yem. Waaye du loolu kese. Alxuraan ci biir dafa am leetar bu ci ne.
Leetar boo xam ne day soññi nit ñi ci ni ñu war a dunde seen diggante ak seen boroom. Moo tax luñ ko mën a gën a xam mu gën a baax, ndax buñ ko xamutoon tey alxuraan li ci biir du ñu mën a xam ni ñuy jullee, du ñu mën a xam nu ñuy woore, du ñu mën a xam nu ñuy natte azaka, du ñu mën a xam nu ñuy miiraase nit ku fi jóge. Kon nañu xam ne alxuraan ay baat la yoo xam ne ku ko jàng rek am tuyaaba, waaye xam li ci biir tam dégg nga dafa nekk warteef. Bu waree ñenn ñi xëy na danañ ko teggil ñenn ñi, ndax ñëpp mënuñoo maase am xam-xam, waaye nañ xam ne alxuraan sa kéemtulaay kàttan loo ci xam rek baax na. Ci biir loolu boo ñëwee ci dimbalante, te ngay gis ne alxuraan su la waxee dimbalante mën naa wuute lool ak ñu bari niñ koy defee. Boo yoree lu bari joxe ci tuuti, bokkul ak ki yor tuuti joxe tuuti. Loolu tam lu jar a xam la, ndax sarax bunt yi nga xam ne day joxe ci lislaam bunt yu bari la. Tey boo ko doon lim bu dee ci wolof mën naa gàtt, waaye xëy na niñ ko xamee ci arab, tey boo waxoon sadaqa day jóge ci yow dem ci keneen, sarax la. Soo waxoon zakat day jóge ci yow dem ci keneen. Soo waxeen alhiba may day jóge ci yow dem ci keneen. Soo waxee hadaya day jóge ci yow dem ci keneen. Kon loolu da ngay gis ne lislaam ay bunt yu baree baree bari la yatt yoo xam ne yépp dimbalante moo ko tax a jóg. Nga xam ne benn baat moo leen tënk, mooy baat bi ñuy tuddee at tadaamun, wala ñuy tuddee rek maanaam lu ñuy tuddee wàllu social. Social dafa am solo ci lislaam, ndax lislaam du rek julli, du rek woor tamit xiifal sa bopp, ndax yooyu sa mbiru bopp la. Waaye lislaam da cee bokk li nga xam ne day jóge ci yow di dem ci keneen. Lislaam da cee bokk jaamu yàlla yi nga xam ne day jóge ci yow di dem ci keneen. Bul defee ne mukk julli kese kese doy na, woor kese kese doy na, natt azaka bu fekkee ne jekku nga ko kese kese doy na. Yooyu mooy yi nga xam ne moom force la, nit ki da ko war a def, ndax ay ndigal la yoo xam ne dañ koo gàll ci sa loos. Waaye nag saalixul amal loolu lu baax la, nga xool li nga xam ne waru la nga waral ko sa bopp di ko def, boo ko mënee loolu lu baax la. Loolu moo tax sooy jàng nazar ci lislaam, am yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dene nit lu mu farataal ci boppam, yàlla sax wax na ko ci alxuraan, nit lu mu farataal ci boppam donte man teguma ko woon, waaye lu baax la, day mujj doon farata ci kawam, na ko def. Ba ci giñ, sooy jàng aaya bi nga xam ne mooy jàngale giñ ci lislaam, ñu ne ci Mistax, koo xam ne da daan faral di ñëw kër Abu Bakrin Siddiq, dégg nga, di fa xéewlu lu bëree bëri. Bis bu ngeen xadiisul ifk, mooy xadis la boo xam ne dañ cee sosal kenn ci njabootum moom sallallahu alayhi wa sallam, ba loolu jeex def jeexital ci Abu Bakr, ndax li mu doon bàyyi ci kiñ sosal. Mu mujjee ne Mistax ginnaaw mooy ñëw ci man te def ma lii, kii damay maandu ci mbiram, dootuma ko dimbali, dootuma ko xool, dootuma ko kii. Sunu boroom daal di wax nag alquran ne même bu fekkee ne da ngeen a giñ ne dootu leen def lu baax, waaye bu lu baax loolu bu taxawee seen kanam na ngeen ko def rek te kafaara seen giñ googu. Kon da ngay gis ne kon jëf ju baax lu am solo la ci biir lislaam, bu bokkut ak ay jullee ki woor ak natt azaka ak aj màkka, buñ ko yemale foofu, ndax yooyu moom faratay jëmm la, kenn ku ci nekk moo ko war a def. Waaye jaamu yàlla ci doomu aadama yi, kooku tam yu baax la yoo xam ne sunu boroom da koy fay lu baree bari, ndax nit ñi mën nañoo jaamu yàlla ci ñoom. Doomu aadama yi yàlla moo leen bind ñoom ñëpp. Sallallahu alayhi wa sallam bu waxee ne njaboot gi njabootu yàlla lañ, ku gën ci ñoom yaa gënal yàlla, loolu wax la joo xam ne dañ koo war a càmbar di ko xool. Loolu lépp nag lislaam dafa dut ay benn benn xaaj boo xam ne day wax lii bàyyi lee, waaye da nga koy jëlandoo lépp rek mu nekk benn. Bu ko defee yu ndaw ndawaan yooyu ñu lay jàngal ci biir lislaam, koor bu ñëwee lépp day teew ci sa xel, nga teewandoo ci sa xel, nga xool ko nii di ko gis, dégg nga, daal di xool bu baax xayma ne nekkate xiif nii la mel, kon war naa jaamu yàlla ci nit ñi nga xam ne dañoo dëkke xiif. Ndekete ñàkk nii la mel, war naa jaamu yàlla ci ñi nga xam ne dañoo dëkke ñàkk. Am ordonnance mënoo ko jënd nii la mel, war naa jaamu yàlla ci ñi nga xam ne bis bu nekk dañuy sooxaale seen benn tawat sax ba mu xaw a tane, ndax ragal dem ñu leen di bindal ordonnance. Bu ko defee yu bari la, jënd ndox mi, am na ñoo xam ne mënuñoo fay facture ndox, am na ñoo xam ne facture courant. Bu ko defee nit ñi ñuy xool, dégg nga, ñi nga xam ne yeyoo nañ dimbali ñu leen di dimbali te bañ a yem ci faratay jëmm yi kese.
Rawatina nag ci weer wi, waaye weer wi kese taxu koo jóg, waaye bind la boo xam ne dañoo war a ànd ak moom, dégg nga, di ko jaamoo Yàlla fu ñu toll. Kon nañu xam ne zakatul fitre, azaka muurum koor, wàccuwaay bu rëy la am ci lislaam, wàccuwaay bu rëy la am ci lislaam. Te ñu fexe tamit di ko def bala ñoo dem ci jullikaay ba, bala ñoo julli, ndax boo jullee ba pare boo ko defee di nga am tuyaaba. Amul kenn koo xam ne dina def lu baax Yàlla sunu boroom du ko fay. Ku def lu baax dana la fay. Suñu jullee ba pare boo joxee danañ la fay, waaye loolu day nekk rek sadaqa tatawuiya, sadaxa coobarewu la, ndax ku def lu baax Yàlla fay ko. Waaye nag boo ko defee fi ñu la ko waxee, da ngay am beneen tuyaaba ju bokkul ak fay boobu, mooy tuyaabay ku def zakatul fitre. Bu ko defee xadis yu bari tamit dañ ko ciy wax ne dañuy aj.